Xoolee ñu bëri, loolu la ñuy titré en fait, la larme de Bouba Ndour. Nan nga si xalaat jooy yi, explication yi?
Yàlla ko weer rek. Je pense que waroon na mën a jooy sax, comme fa aji daanelee ba ñu jàpp booy di leen yóbbu kaso, waroon na mën a jooy, bañ a xam ne mu sóoraale ne àdduna lépp loo gis rek dafa am le karma, dafa am. Jooy yooyu, c'est pas sincère en fait. Jooy yoo xam gisuma rongoñ, jooy yoo xam ne vite fait benn laps de temps 30 secondes jooy nga si naan kii dama ko bëgg wax. Ñun loolu intéressé wuñu. Ñun lu ñu intéressé mooy réew mi. Ñu nekkuñ ci ay sentiment, nekkuñ ci ay passion, dañoo dépassé loolu. Bouba Ndour dafa trahir les Sénégalais. Lu waa ji waxoon rek, su nekkul Youssou Ndour, Bouba Ndour kenn du ko xam si biir réew mi. Dafa la nga am si boosu magam ba tey toog am fi di toog jàkkaarloo di wax. Jàkkaarloo benn contre dafay trente foofu benn compte. Dafay nekk foofu noonu comme bu leen ko woowee naafiq. Comme moom ragal la may wax ko en fait. Parce que munoo toog Badara toog, Amadou toog, problème di am, nga naan non non non, noppil waay lii non non, dama leen bàyyi ñi confronté ba pare, ma jël kàddu redressé leen. Parce que kilifa daa am nooy taxawee. Bouba Ndour, il n'a pas son mot à dire si paysage politique sénégalais. Wax ma ban spécialité la am. Aji de cadre Pastef la, man journaliste la, parce que ñëpp gis nañ samay enquête yi ma def, sama investigation ma def si réew mi. Yow journaliste nga, ñëpp gis nañ reportage yi ngay def. Bouba Ndour chroniqueur la si ban spécial, ban domaine? Sénégal nekk chroniqueur dafa yomb. Ban domaine nga nekkee chroniqueur? Parle pour parler.
Ñoom wax sa xalaat la ñuy def.
Wax sa xalaat la ñuy def. Démb yaa ngi gis dañuy jënd ay vues.
Dañoo jënd.
Ay vues.
Même Matar lay wax nii.
Mais am na image yu ma la envoyé.
Waaw, mais des fois envoyé naa la photo yi si groupe bi yow.
Des fois xam nga loolu moo gën a garaaw. Ngay wax. Des fois dama bëgg nga may ñu image yëpp nga xool yi ma la jox. Am na boo xam ne 5000 en temps réel la. Am boo xam ne 50 000 en temps réel la. Soo xoolee ñu doon commentaire. Su bëri dafa ñu YouTube seen photo. Ay photo anonymat la, parce que investigation dafa neex. Sooy wax da ngay xam li nga yow da nga ko gëstu. Nga xool.
Léegi mooy mu en fait lan la lay indil? Par exemple da lay indil bu image.
Na ma indil image émission jàkkaarloo moom day faral.
Émission jàkkaarloo.
Mu projeté ko. Ñu gis. Ñaari image Benn bi 51 la.
la. Mi ngi ci 51.
Am na benn boo xam ne 5000 kese la. Maa ngi ko jëlee si li nga xam ne mooy groupe jeune reporter. Bu mii Maram Ndiaye jiite woon. Parce que lépp looy wax rek dafay day ànd ak firnde. Noonu bi banc public bi la.
Waay, bi banc public bi Seneweb la.
Waaw.
Donc beneen bi moom mooy.
Parce que démb soo xoolee xaw banc public dafa dem ba wàcc. Walf après dafa mujjee am ay 17. Ñoom ñoo ëppale. Seen TV loolu la mën a waxal gars yi, yaa yàgg nañ leen wax ne dañuy jënd vue. Mais démb jënduñu vue.
Jënduñu vue.
27 lañ am nee nañ. Waaw, xaw ma de 27.
Te jënduñu ko.
Jàkkaarloo. Démb dafa jënd ay vues. Pour rek ne waaw, émission jàkkaarloo mooy l'émission la plus suivie ci Sénégal.
Kon démb pour combler vide ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga bi.
Mais Thierno Bocoum dañ ko jappe.
Waaw.
Def na vidéo sànq sànq sànq, dafa mer.
Ah bon? Non, bala ñoo ñëw ci jappe sel, bëgg naa ñëw si fii ndax bëgg ngaa nga indil ma beneen photo bi nga xamante ni moom mooy bu Non, du bii, Walfadjri la.
Bii Walfadjri. Waaw.
Boobu TFM la, bu Cheikh Yérim bi nekk, photo Cheikh Yérim bi nekk. Voilà, allez-y.
51 000 cas.
Waaw.
Soo duggee nga xool émission bi ñaata vue la am jamono ji lii nii. Su ko defaat mu ne capture encore. Su ñu wanee capture en temps réel bu génnaat wanaa ñu capture bi nga xam ne léegi moom mooy léegi nii à temps réel bi ñu wax nii. Émission bi ñaata vue la am. Ku am 51 000.
Mi ngi nii, 51 000.
Waaye léegi ku am 51 000 vues. Soo demee si vidéo bi léegi léegi nii, war na am 1 million de vues.
Normalement.
Si yoon.
Waay, wala ay 700 900 yooyu.
Ñun dañ doon dem ba 20 K ñi ñuy seetaan Sénégal, c'est direct ñuy gis. Suñu vidéo du àgg de 1 million, xam nga ñaata doon àgg? Ay 10 K, ay 20 K, dañu doon àgg ay 500. Kon ku am 551 000 K, war na àgg 1 million de vues léegi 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 léegi.
Parce que ñoom 51 c'était en temps réel quoi.
En temps réel. Loolu ku ko am war nga am 1 million de vues. Li ma lay wax nii, dama lay wax, dama leen démasqué. Parce que réew mi ñu nekk nii, ñun nekkuñ ci lu neex ma Samba, ci lu neex mu dem. Ñun dañaa dee ba noppi. Bañ avant ñuy juddu la Yàlla dafa bind ba ñu dee ba pare. La bind avant ñuy juddu. Yàlla dee la gën njëkk a bind ko dund. Donc lu ñuy wax nekkul suñu bànneexu bakkan lañ koy waxee. Des fois bis bu capturé émission bi wala yow nga vérifié ko, da nga gisaat ne émission bi àggul 1 million de vues.
Moment bii quoi.
Moment bii may wax ak yow.
Te normalement dafa waroon egg.
15h48 dafa waroon àgg loolu.
Dafa waroon egg, dafa waroon
Parce que mënoo am 51 000 vues à temps réel, ba pare yow nga ne yow donc.
Ah d'accord, donc c'est pour combler vide li nga xamante ni mooy Badara Gadiaga.
Su la neexoon moom wala nan la ñuy def ba jënd ay vues sur YouTube.
Ah bon?
Ne dama lay woon rek.
Parce que TFM maintenant mi ngi toll si 438 000 vues.
War na ko weesu bu yàgg.
Eggul sax 500 ah.
War na ko yegg.
Ouais.
Vidéo bi gën a dox ci campagne électorale bi. Jour coalition Diomaye la à Mbour. Boobu ñu ngi woon au niveau de 25 000 direct Sénégal lañ seetaan, 25 000 cas lañ doon seetaan Sénégal 7. Bañ paree. Ba léegi vidéo bi def na ay un an, presque 2 ans. Vidéo bi àggul 1 million, vidéo bi mu ngi ci 500. Te 25 la woon aji. Léegi ñu bëgg ñoo gëm loo ne ñoom léegi seen émission bi dañu leen doon suivre démb bu baax. Moo tax dama bëgg si miniature bi moom seen régisseur bi mu def si photo, ñaari photo yi tey. Mu wan la réalité des
Non, Baaji dina ko gérer, Baaji ndaanaan mais Ndeye Fatou, bëgg naa nga playlist ma li ma nga tegal ma, parce que mu ngi toll si 438 000 vues à l'heure actuelle.
Parce que War na ko weesu. War na ko weesu.
Alors que hier, en temps réel, on était à 51 000 virgule personnes. Donc voilà, mi ngi nii.
Mu ngi nii.
Donc da nga jàpp ni li contradiction la.
Contradiction bu mag la. YouTube du fen. YouTube algorithme la. Pour nga am ay vues léegi-léegi, su la neexoon seen teraanga nga di nga jënd def si xaalis bi weex tàll. Parce que am na loo xam ne da jaru ko en fait. Man gëm naa nit koo xam ne du faux quoi. Émission jàkkaarloo bi dem, man damay suivre jàkkaarloo. Bu ma fen, parce que journaliste yi ñëpp ngay suivre. Nit ku normal. Nga nekk Pastef, nga nekk APR, da ngay déglu nit ku nekk. Parce que nit ki sooy wax, dañ lay juger si sa comportement ni ngay waxee. Dañ lay déglu si yow preuve yi ngay indi. Parce que on ne doit pas parler juste pour parler, mais on doit parler pour mettre des preuves. Moo tax ma ne la Bouba Ndour démb, man dama kontaanoon si moom. Parce que man bu musuma kontaan si moom. Man nekkul da ngay toog di charger ñu la neex. Man sa doon man jox ma aucun crédit à la TFM. Jox ma aucun crédit à l'Obs. Jox ma aucun crédit le quotidien Madiambal. Jox ma aucun crédit la Tribune bu Bougane Gueye Dany. Parce que ce sont les gens du système Ousmane Sonko di wax.
La Tribune disait que conflit au sommet de l'État.
Y a pas de conflit, mais conflit su amoon, Ousmane Sonko du démissionné.
Loolu la ñu titré barki démb.
Loolu lañ titré, mais loolu noonu mooy lan? Loolu léegi dañ ci war a wax pour le pourquoi ils ont fait ça. Parce que dañu am benn agenda boo xam ne moom la ñuy dérouler. Le système n'est pas seulement la France, l'Occident, mais y a des lobbies yi nga xam ne tey ñoo nekk au niveau international. Tey su la neexoon léegi-léegi nga am kër, jëndal sa yaay kër. Parce que dañ naan la yow sooy wax ci agenda bi suba li ngay defee émission bi, xasal ma Sonko, xasal ma Diomaye, parce que régime bi dañuy bëgg mu daanu. Dañ ko jaarale si influenceurs yi, si musiciens yi, si imam yi, si ustaas yi, bàyyiwuñ kenn. Loolu la Sénégalais yi war a xam. Léegi nag il va falloir les Sénégalais ñoom, rawatina patriotes, ñi xam bu baax ku ñu suivre, ñi xam bu baax kan muy wax dëgg ak ku du wax dëgg. Parce que soo sa grand boobu neex na topp laal sa parfum, fekk yow sa jëmm ji setul, parce que li ngay wax nekkul dëgg. Gëmoo li ngay wax. Tey Matar su waxee li mu wax ni génn fii tey ànd ak waa APR wala ànd ak kenn koo xam ne tey di lay wën kon moom Matar si foo la nekk. Man góomu loolu.
Donc jooy parce que mi ngi wax ni am na ku ma romb mu saaga ma, ah, si télé bi centaine de personnes ñoo fay liggéey.
Ñëpp la ñuy saaga. Ñëpp la ñuy saaga. Àdduna munoo feeñ télé duñu la saaga.
Donc tu veux dire qu'il se victimise.
Munoo neex ñëpp.
Da nga bokk il se victimise.
Yonent bi sànni nañ ko xeer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi suñu muy gindi mi def suñu roykaay, sànni nañ ko xeer. Ay xale yu ndaw ñoo ko sànni xeer, mais boobu Yàlla loo ko jàngal muñ. Ni da ngay mun muñ. Bouba Ndour, ñun duñ ko xas, duñ ko attaqué personnellement, dañ ko attaqué si liggéeyam. Suy wax na wax dëgg te Yàlla tax kese. Plateau TFM boobu jàkkaarloo ñu fay toog. Ñu si la majeure partie gëmuñu le projet Pastef. Suñu sañoon Ousmane Sonko tey ak Diomaye dañuy échec. Fu mu laal ban poste la amoon? Fan lañ ko faloon? Damay laaj, fu mu laal fan lañ ko faloon? Ban fan lañ ko faloon en fait?
Am na ci lu ñu ko
Conseil économique social. Bañ ko dissoudre, lu ñu wax ka moo leen faloon? Macky Sall. Am na ay paa yoo xam ne ay imam lañ sax Sénégal ñii fii nii, dañoo leen jox salaire 1 million 500 chaque mois, Conseil économique social, HCCT. Te xoolal, duñ leen xëy, duñ liggéey. Sénégal loolu lañu war a wax. Moo tax ma ne lii yëpp alerte la nag par rapport au régime Pastef. Alerte bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Mooy que ñu xam ne ils doivent être des responsables. Parce que gëm naa ne tey bis bu ñu amee scandale fii, Sonko mooy ñëkk a dénoncé. Léegi nag am na ay dossiers yoo xam ne ONAS leeragul. APROSI war na leer. Parce que DG mënul luy ay oto yoo xam ne plus de ay millions la. Ak ñeneen yeneen yoo xam ne mu ngi ci taaw bi yoo xam ne Sénégal la ñu bëgg a xam mu leer. Donc lu ñuy wax rek mooy TFM ak Youssou Ndour nañ xoolaat seen taxawaay, parce que ñun Youssou Ndour référence la si wàllu wëy au niveau international. Man dama ko respecté, mais en tant que média man gëwuma la, parce que média bi nga propagande nga siy def, gëmoo li ngay wax. Moo tax ma ne Sénégal néew na média yi tey yu toog fii si nekk si réew mi tey te defuñ propagande, te loolu lañ dañ ci war a wax. Loolu lañ ko war a xeex mu jeex. Parce que réew tant que xeexoo lu ni mel loolu noonu. Ger wax nit lu dëgg, donc réew mënul avancer.
Mënul avancer.
Soo bëggee teg sa réew nag lu si moo tax si loolu noonu dañu war a teg ay daan yu am solo. Moo tax ñuy appelé au ministre de la communication, moom mi nga xam ne ñu ngi koy ŋàññi, d'accord ñu ci liggéeyam. Na yemale média yëpp. Toog nag réguler. Ne média bi nga xam ne du invité waa APR wala média boo xam ne du réguler waa APR, waa Pastef rek lay invité, ñu xool nu ñu ko defee. Média boo xam ne moom tamit waa APR kese lay Invité ñu xool ni ñu ko réguler, parce que CNRA am na liggéey boo xam ne da ko war a liggéey sur le paysage médiatique sénégalais. Non, munoo invité benn parti rek mu nekk di wax lu ko neex. Wala nga invité benn domaine boo xam ne kooku rek yow foofu rek ngay dal. Loolu amul. Moo tax ma ne képp ku fi def loo war a def fii si réew mi, dinañ la ko wan. Youssou Ndour démb seen émission jàkkaarloo bi, maa ko wax fii nii, dañaa jënd ay vues.
Ñoo jënd ay vues.
Dañoo jënd ay vues.
Voilà, dañoo jënd ay vues. Mais aji, loolu doy na waar ak explication yi mu jox, c'était très technique quand même. Et puis boo xoolee conclusion, bon, c'est vrai que nag man j'ai pas eu le temps quand même d'observer mbir yi. C'est vrai que man am na ay jamono dañu doon def ay direct, yow yaa ngi ko doon bàyyi xel, dañu doon dem ba ay 15 000, demoon nañ ba Sonko di génn Cap Manuel, demoon nañ ba ay 40 ans je pense, 40, mais le lendemain eggul Eggul 1 million.
Eggul 1 million.
Eggul 1 million. Te jour boobu dem nañ 41 000 vues en temps réel bi Sonko di génn Cap Manuel.
En temps réel.
Waaye benn record la boo xamante ni sans limite boobu ñu ngi ko fa defoon. Mais le lendemain amuñu 1 million. Mais ñii presque ñu egg ci 51 000. 51 000, kon normalement war nañu laal 1 million en fait.
War nañu ko laal kay.
War nañu ko laal waaye c'est extraordinaire en fait. YouTube dafa nekk loo xamante ni bon, nit ñi nag duñ ko bàyyi xel. Mais nag c'était évident. Pourquoi? Parce que Badara Gadiaga saa yu ñëw ni muy fi muy yóbbu baar bi, ñoom foog ñu wan Sénégalais yi.
Badara am na doole. D'accord naa ñu àgg benn 25 K. Badara dafa am doole. Badara ak loo ko mën a wax heure bii nii, peut-être am na benn poids politique bi nga xam ne mu ngi si ndondam, parce que nit ki da nga koy nangul lu ko Yàlla may. Xëy na nag su génnee prison, xamuñ lu ko ci fekk ak lu ko ci dal, parce que am na dossiers yoo xam ne dossiers yu grave la. On te parle de 9 millions. Orange Money, Wave, xam naa nañ ci gën a ñëw.
Nañ si ñëw.
Waaw, mais.
D'accord.
Doy na waar daal.
D'accord, Matar. Alors Adji Ali, bon, liberté d'expression, Ousmane Sonko junj.